Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi am mbégte lool ginnaaw bi nga xamante ne teewlu nañ mboolem liggéey bi ni mu doon doxe ba nu tàmbalee ba léegi, te doxe ko ci àdduna bi yëpp, moo xam gox yi nekk Italie yëpp la, ak yi nekk France, wala yi nekk Belgique, wala yi nekk Allemagne, wala yi nekk Suède wala Danemark, ak fu mu mën di doon ci réew yi. Ñu seetaan ko muy bis boo xamante ne bis bu am solo la, muy guddi xasida gi nga xamante ne ci la sëriñ bi joxe woon ndigal ñu di ko def boobu ba léegi, ci ndigalul sëriñ Sam Diop mi nga xamante ne mooy jëwriñ ji nekk foofu ci réew mi, te àndandoo ko ak bokki taalibe bi yëpp. Nun itam nu nekkoon fii ci kër sëriñ Touba gi, àndandoo ci ak sëriñ Koso Mbàkke moom sëriñ Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moom la sëriñ Muntaxa joxoon liggéey bi teg ko ci loxoom, waaye bàyyee woon ko ko batale ko it mu di ko saytu saytu bu rafet, di ci àndandoo ak mbokki taalibe bi yëpp. Xam ngeen ci tàmbali ba am na lum ca waxoon, mooy feebar bi nga xamante ne moo téye woon nit ñi rek, moo tax kenn mënatut a déplacé wu. Waaye nag Yàlla dogal na 2 at yi it dafa mel ni liggéey bi gën naa yaatu, ndax noog yéen ñoo koy àndandoo fii ci Touba. Ni ngeen koy saytoo, ni ngeen koy taxawoo foofu, noonu lañ koy àndandoo ak yéen ba mu jeex tàkk. Kon ñu ciy sant bu baax a baax. Di ci sant it Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xamante ne moo koy saytu fii nu toll. Di ci ñaanal it sunu mbokk mu baax moo xamante ne liggéey bi dañ ci daan àndandoo ak moom, muy Serigne Cheikh Bara moom Serigne Sidi Muxtaar, te mu doonoon ci jàmbaar joo xamante ne liggéey bi bu agsee fii ci ay loxoom ci la tege woon ba moom itam mu agsi fii, mu doonoon ci jàmbaar lool. Kon na ko ñëpp ñaanal sunu borom jéggal ko te xaare ko ci aljana yi gën a kawe. Waaye mu mel ni it nag bi nga xamante ne sëriñ Mouhamadul Mountakha dikk na te boole ñoog sëriñ Koso, taxawaay bi dafa gën a dolleeku, gën a rafet, ndax amees na ci loo xamante ne daanaka mësi su ko am, ndax kenn ku ci nekk xam na ne 2 at yi ñu jàll gàllankoor na lu baree bari, téye na lu baree bari. Waaye liggéey bi moom dafa mel ni at yi sax daf ko gën a yokk, daf ko gën a jëmmal, daf ko gën a taxaw, te loolu lépp taxawaayam la. Kon sëriñ bi ñu ngi la ciy sant bu baax a baax, sëriñ Koso, ci taxawaay bu rafet boobu ak Pastef bi, ndax liggéey bi ni ma koy waxee toujours rek dafa doonul liggéey bu yomb, liggéey bu jafe-jafe la. Li ñuy wax jàmbaar dëgg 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 moo ci nekk, waaye boo dul jàmbaar sax da nga yokkat wala nga daw. Waaye nag yow sa Pastef ak sa taxawu ak bëgg lépp loo xamante ne sëriñ bi teg na ko ci sa loxo, nam ko ci tege ci sa loxo nga amee ko ni nga ko bëggee, moo waral tey lii lépp am ci ba nu agsi fii nu agsi ba taxawaay bi rafet. Di sant bu baax it kilifa gi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ndax moom damay wax ne am na lu bari lu dellusiwaat ginnaaw bi ko sunu borom tegee ci njabootu Sëriñ Touba yëpp. Man li ma ci jàngate, jàngat bi ma ci am mooy yoonu murit dafa dellusiwaat. Yoonu murit dellusiwaat mooy lan? Mooy yoonu murit lépp lu mu aadoo woon wala lépp lu mu baaxoo woon, yoonu murit daf koo tegaat ca raay boobu. Ndax tey am na bu njëkk a jàll fii ci jamono yi nga xamante ne réew mi yëpp jaaxle nañ, kenn nangootut a génn këram, ñëpp jaaxle, jàkk yeeg jumaa yi yëpp ñu tëj ko, nit ñi sax, jullit ñi sax mënatuñoo jaamu Yàlla. Mu nekk ab gàllankoor boo xam ne yaakaar naa àdduna dutu ko fàtte bu mukk, histoire dana ko bind téye ko. Waaye Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom dafa fexe ba téye li nga xamante ne moo ko amal njariñ. Dafa waxoon fii ay kàddu yu am solo, wax ne lii kat jëmm la joo xamante ne mbindeef la mu yabal rek, suñ boroom a ko yabal, te nun itam ay mbindeef lan. Kenn ku ci nekk nag boo nekkee ca la nga war a nekk doo ragal sa morom. Loolu mu mel ni kon jàngoro jooju jàngal nañu ko jàngat bu baax a baax, boo xam ne tax na ñu ñeme ko ba fii ci Touba ak bépp gox boo xam ne gox bu mu yilif la, kenn mësu faa tëj jàkka, kenn mësu faa tëj jaamu Yàlla. Nan ko doon defee noonu rek lañ ko doon defee. Loolu kon mooy delloo siwaat li nga xamante ne Serigne Touba jaraloon na ko ba keroog bi nga xamante ne nekk na ci bato bi te nar koo gàllankoor, xamul ba xam bu demee ci ndox mi ca lay des, xamul ba xam dana génnaat, xamul lu ko cay fekk, ndax lu ne mën na ko caa fekk. Waaye suñu borom jaral na ko lu ne ba tax mu jaayante bakkanam, jaayante ay njabootam, wàcc ci ndox mi, julli, yéegaat. Kon dafa mel ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha dëggalaat na loolu. Waaye bi mu ko dëggalaatee ba noppi it nag, Bi mu demee ci biir mbas mi ba jaaxle, ba nit ñi kenn xamatul foo jëm, docteur yi kenn xamatul fooy teg sa tànk, mbir mi jaxasoo ba kenn mënatut a dem, wane na ne kon li ñu war a def nag mooy dellu ci suñu borom, ndax suñu borom kat mbindeef moom moo ko fi indi te moo koy def loolu li ko neex. Bu nu delloo ca moom toroxlu ci kanamam nag, lu ci bari dana deñ. Mu delloowaat nit ñëpp ci toroxlu, woote fii ci Touba, ñu def fi ndaje moo xamante ne liñ doon bañ ci adduna bi yëpp daje na fi, ndax lu mat ay millions yi millions yi doomu aadama daje nañ fii ci Touba. Waaye bi ñu fi dajee jàkkaarloog Yàlla, xamal ko ne ko yow keppa, kenn nekku fi ku dul yow, yaay sunu borom te mennum yow dong la. Ba nu ci jógee, kenn ku ci nekk gis na li del siwaat ci réew mi. Kenn ku ci nekk gis na ne feebar bi moom fu ne lañ koy waxee, waaye Sénégal gi buñ demee bay lim ay juróom-benn nit ak juróomi nit ak juróom-ñaari nit, te adduna bi ñuy lim junniy nit, kenn ku ci nekk xam na ne taxawaayu Cheikh Mouhamadoul Mountakha boobu saafara na ci lu baree bare. Waaye bërki démb it nag bi ci mujj, muy démb, muy delloo siwaat gi mu delloo siwaat murit gi nag, muy sunu jàmbaar ji nga xamante ne wax naa ko ci lu baree bare ne nun ci yoonu murit, yoonu murit wi nu nekk, bari na lu ci waay man di jëfandikoo, bari na ci lu ci waay ku ñu respecté, bari na ku ñu teg sa place, bari na ku ñu jox sa worma, te jëmmi Cheikh Ibra Fall la tax. Cheikh Mouhamadoul Mountakha delloo siwaat ko, taxawal ci kanam nit ñi ne kii kat worma ji mu joxoon sëñ Touba, kersa gi mu joxoon sëñ Touba, njàmbaar gi mu joxoon sëñ Touba, murit yëpp ko war a delloo njukkal. Mu woote fii ci Touba, ñu taxaw fi du fi tudd baat boo xam ne baatub Yàlla bi Cheikh Ibra daan tudd moom la ñuy tudd fii ci Touba, ñu def ko 24 heures. Yaakaar naa buñ ci jógee li fi desoon akas néew sax kon dana dem. Kon taxawaay bu rafet boobu moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha amoon. Kon ñu sant ko bu baax ci taxawaay bi nga xamante ne taxawu na ko jullit ñi, taxawu na ko njaboot gi, taxawu na ko ñëpp. Mu mel ni kon nag ñi ngi ci tëjtal waxtu ji. Xam naa bala ñuy agsi ci Serigne Kosso, wax ji nga xamante ne Serigne Kosso taamu woon na ko te tànnoon ko ci ay nit ngir mu war a taxaw ak yéen, mu di ab soññee boo xamee Cheikh Mouhamadoul Mountakha toujours day wax ne nañ soññee ci lu mel noonu. Kon dafa mel ni agsi nañ ci lu mel noonu. Loolee ñu agsi nag, kon ci lañ war a tëjee waxtaan wi, war koo tëjee wax ji. Mu mel ni it ñi ngi fi teew ak Serigne Ahmadou Mourtada, nga xamante ne ñu bari xam nañ ko, muy doomi Cheikh Mouhamadoul Mourtada moom Serigne Cheikh Faty Fall moom maam Thierno Birahim, nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci wax, ñëpp xam nañ ko ci waxtaan, waaye ñëpp xam nañ ko ci tege ci mbindum jàngale, mbindum Sëñ Tuubaa moo xamante ne murit yëpp taamu nañ ko ci. Kon dafa mel ni kàddu gi moom rek lañ koy njëkk a jox buñ ci àggee. Mu mel ni Serigne Kosso nag dafa séddale mbir mi ci ñaar, te ñaar yooyu it jamono daf koo laaj. Muy bi ci jiitu, muy buntu def lu baax. Kenn ku ci nekk xam na ne jamono ji waras na ci soññiwaat nit ñi bu baax a baax, muy buntu def lu baax. Ginnaaw bu jaamu Yàlla yi nga xamante ne munta ñàkk ci ab jullit jàllee, luñ ci war a mën a dolli, ndolleen luñ ci war a mën a teg loo xam ne dana jariñ jullit ñëpp. Kon mu mel ni tomb boobu dañu ko jox Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Mouhamadul Mourtada mu jàngatal ñu ko. Bu ci noppee, beneen tomb biñ ci tegoon te Serigne Abdou Lahad Sané war ñu ko jàngaloon, dafa mel ni dafa am ay téq-téq yu ko dab ba tax na agsiwul. Waaye moom itam bu noppee dis na ci jéem suñu kemtalaayal kàttan ba luñ ca man rek ñu def ko ci. Muy tomb boobu it mooy tàyyel gi nga xamante ne feebar bi bàyyee nañu ko, te muy li nu sunu borom daan sant, te mooy jant bu ngeen déggee lu baax na ngeen ko gaawe ci jëfe ko. Waaye mu mel ni feebar bi nag bi mu fi jógee, téye gi mu téye woon nit ñi ci kër gi, nga xamante ne nit ñi toog nañ ci kër gi, dafa mel ni am na ay gàllankoor yoo xam ne dab na leen ba nit ñu bari génnatuñ seen i kër. Loolu ban njàngat lañ ci war a am ba nit ñi war a mën a génnaat seen kër, delluwaat ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, te xam ne am murit moom kiris ak dara du ko tënk, ndax lu ñu fi mas a taxawal rek ci jamonoy kiris lañ ko taxawal. Ndax bii ci mujj rek mooy bu sëñ Mouhamadul Mountakha bi di université bi, 37 milliards ci jamonoy kiris la ko taxawal, te fi mu toll nii waris na ca tàmbalee jàngale. Bu sëñ Mouhamadul Moustapha ba ci kiris la tàmbalee woon, bu Cheikh Mouhamadul Fadil ba ci kiris la tàmbalee woon. Kon mu mel ni murit yi moom kiris boobu dafa doon seen njigtal, seen njiglaay, ba buñ ci accès lépp dafay taxaw. Kon ngir njëkkanteeg waxtu wi nag dañuy tàmbali liggéey bi rek. Mu mel ni nag mbokki jullit yëpp ñu ngi fi teew. Sëriñ Xaadim Mbàkke mi ngi fi ànd ak sëriñ Koso ñëw, sëriñ Mourtada doomam it mi ngi fi toog ak sëriñ Xaadim Sekk, ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk ci wàllu liggéey bi, ñu ànd kook ñoom. Kon ngir njëkkanteeg waxtu wi, sëriñ Ahmadou, dafa mel ni dañuy tàmbali ci buntu boobu rek, te mooy buntu def lu baax. Kon dis na ci jàngate ñaar, muy buntu def lu baax, waaye boo ko defee ba noppit ban njariñ la lay amal. Kon moo xam ne Cheikh Ahmadou Mbàkke, ñu tàmbali ci liggéey bi noonu. Su ko defee boo noppee rek, beneen buntu bi sëriñ Abdou Lahad waroon a jàngat, ñu def ci ay njàngat. Suñu noppee door a jox sëriñ Koso nag ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu sant mbooloo mi, ñaanal leen, tàggoog ñoom ba déwén. Bismillah, Cheikh Ahmadou Mbacke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا.
Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi nag ak ziyaara bi kilifa ak jataay bi di sëriñ Maam Thierno moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko sant bu baax ci bim nu boolee ci liggéey bi, waaye di siyaar itam sëriñ Mahmoudan mi nga xam ne moom laa àndal ñëw, moom sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, di jégalu bu baax itam ci toog gi ma toog ci seen wet ak kàddu yi nga xam ne moom lay jël, waaye ginnaaw lépp ci seen ndigal la amee itam, dañ koy def ak cant rek, ndax ñi ko man ci seenu njaboot bari na. Kon noo ngi leen ci sant bi nu boolee ci jataay bu am solo bi, di siyaar bu baax itam borom kër gi nga xam ne mooy kilifa ak murit yëpp, di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nga xam ne moom Yàlla nu ko baaxee, muy jëmmal la sëriñ ba waxoon ne: wasrif bi jaahil muntaqa lil umma igathatan takfil ada wal ghumma, laysa li ummati nabi siwaaka yaa waaxidan aktharta li jadwaaka. Te mooy jamono yi nga xam ne moom la ñëwee, booy xool da ngay jàpp ne mënu ci woon a ñàkk, ndax taxaw na taxawaay bu rafet ci bi nga xamee ne mbas mi ñëw na ba diine ji sooxewul dara itam ci li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi woon ci ndono la itam dara sooxewul itam. Noo ngi ñaan kon Yàlla yàggal ko te dolli ko wér, dolli ko kattan, ba fa mu bëgg a àggale liggéey bi mu àggale ko fa ci jàmm. Di siyaar itam dayra bi nga xam ne ñooy dayra bi saytu bisu xasida bële ca Italie, nga xam ne ñoom sëriñ bi da leen a booleeg sëriñ Maam Cerno mi. Daaw ñu waxtaane woon ñaari waxtaan yi nga xam ne moom la sëñ bi waxtaan ak ñoom, te sëñ ba wax ci wax yu am solo, sëñ Muntaxa wax ci wax yu am am solo yoo xam ni murit yëpp war nañ koy bàyyi xel. Ndax sëñ Muntaxa da caa wax ne murit yi bi ñu gisee sëriñ bi dañoo dund ngëlëmte, mooy rët, mooy jaaxle, ndax sëñ bi daa jaaxal ñëpp. Nee na jaaxle googu itam da leen a jural màndite ci biir barkeb sëriñ bi ak mbégte mi nga xam ne moom lañ dund ci biir sëriñ bi. Nee na loolee nag mooy la weesu, waaye jamono jii nag dañoo toll ci war a nag yeewuwaat nag, delsiwaat, ànd ak sunu sago te doxe ci xam-xam. Wax na itam danoo war a jàng xam-xam ba am ko, doog a ñëw nag gëstuwaat sëriñ bi ak mbindum sëriñ bi. Bu ko defee nag sunu yitte di jenn, te mooy jéem a xam sëriñ bi ak jéem koo fexe ba ak bëggam ñu nekk ca. Ci loolu nag lii nu war a waxtaane kon tey génnut loolu, te mooy bëgguk sëriñ bi. Ku ne xam ne ne sëriñ bi doomu aadama ci boppam rek moo ko yitteeloon, mooy lim doon kim doon dimbali si. Suñ borom moo ko waajal ngir mu yeesal diine ji. Fa ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, foofee la ko delloowaat. Lañ ca génne woon lépp mu dugalaat ko ci, luñ ca dugaloon te bokku ci itam mu génne ko ca, jàngale ko ci anam ga nga xam ne noonu la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngalee. Loolee nag buñ seetloo njàngale moomee génnut dimbali doomu aadama ak xeetli ko. Sëriñ Tuubaa yi mu fi bàyyi mooy dëkkam bu sell bi ak mbindam mii di xasaayidam yu barkeel yi. Loolu lépp luy dimbali doomu aadama la, lu koy jagal, lu koy jubbanti, lu koy teg ci yoonu njub wa nga xam ne dana dimbali ko tey, dimbali ko ëllëg. Kon li nu war a waxtaane te mooy bunt yi nga xam ne mënees na fee jaare def aw yiw. Am na aaya boo xam ne sëñ mag bi wax na ne fu masaa waxtaane rek dana ko wax, te mooy li wax ne wafaalul xayra, wafaalul xayra laallakum tuflixuun. Sunu borom moo digle ñuy jëfu yiw. Jëfu yiw nag dafa bari bunt yuñ ko mën a jaare. Doomu aadama yi sunu borom da leen a digal ñu jàppalante, jàppante, nekk benn, boole seeni xol, boole seeni man-man. Kenn ku ne ka nga dimbali nga tane nga dimbali, nga Nga dimbali ko te Yàlla tax. Te loolu mooy jëmmal la yonente ba sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne mathalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka mathalil jasadil waxidi ida staka minhu udwun tadaa lahu saairul jasadi bi sahari wal xumma. Wax ne jullit ñi ñi ngi mel ne jenn jëmm, ni ñu war a yërëmantee, ni ñu war a bëggantee, ni ñu war a jàppalantee, dañoo war a mel ne jenn jëmm. Nga xam ne cër bu amu mettit rek jëmm jëpp ko yëg. Bu tànk mettee, bopp ba ci moom moo koy njëkk a yëg. Bu bëñ sax bu mettee, jëmm jëpp a koy maase it. Kon lépp lu metti mbaa mu laatu ci benn cër rek, jëmm jëpp ay maase yëg ko. Loolu nag yonente bi dafa wax ne noonu yi la jullit ñi war a mel, noonu yi lañ war a doxe. Jàppalante boobu ak def jëf yu baax yooyu itam, lislaam sax yemalewu ko ci ñi nga xam ne ñooy jullit ñi kese. Gis nañ sunu borom dinu digal ci alxuraan ne laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddiini wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Ñi nga xam ne bokku leen diine, xëy na duñ ay jullit, waaye nag loruñu jullit ñi, xataluñ leen, bund xataluñ leen ci genn wet, di dund ak ñoom ci jàmm. Nee na ñooñ suñu borom di wax ne an tabarruhum mooy na ngeen jokk seen digganteeg ñoom, jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet. Kon bunt yiw yooyu lislaam yémalewu ko sax ci biir ñi nga xam ne ay jullit lañ, ndax sunu borom moom dafa jàpp ne doomu aadama yëpp ak njabootam lañ. Te teraanga ji nga xam ne moom la teraangal itam doomu aadama yëpp la ko teraangal. Mooy li nga wax ne wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdilan. Nga xam ne teraanga la joo xam ne doomu aadama yëpp la ko boole. Kon bunt yi nga xam ne moom la murit bi war a jaar ba def lu baax, bunt yu baree bari la. Sëriñ bu mag bi ca Masaalikul Jinaan dafa wax ne da ngay tàmbalee ci sa jëmmi bopp. Sa jëmmi bopp ngay tàmbalee defar ko ba mel na mu war a melu. Loolu mooy bunt bi jëkk ci def lu baax. Fexe ba defar sa jikko, defar sa melo, ba ku la gis xemmem la. Sëriñ bu mag bi wax nañ daana wax ne da ngeen mbaa du ngeen yàq sama der. Ñu ne ko fasuñu ko yéene de Mbàkke. Nee mu ne xam ngeen lu yàq sama dara mooy jóge ci man am lenn lu ñuy xebat ci yow. Kon murit bi fi mu war a tàmbalee ci bunt yi nga xam ne ci la war a defee lu baax mooy defar boppam ba ku ko gis gis taarub sëriñ bi ci moom. Waaw, ku ne xam na doomu aadama ni ko yonente ba sallallahu alayhi wa sallam waxe woon, ndab la loo xam ni buy doog a gane àdduna ndab lu set lay doon. Kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Bu feeñee day set wicc, mel ne ndab loo xam ni kenn defu ko ci dara, waaye nag fa mu feeñee ak jamono jam feeñee, ñooñee ñoo cay def la cay ne. Mën nañ caa def lu baax, mën nañ caa def ab sawaan. Wa nafsi wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, waaye qad aflaha man zakkaha. Ndab lool yi dañoo war a fexe ba sàmm ko ba dara luy taq ak luy xajamal du ca tàbbi. Ndab li mooy bakkanu doomu aadama, mooy jëmmi doomu aadama ji, mooy murit bi rek. Kon foofii la liggéey bi tàmbalee, mooy kenn ku ne war a liggéey ci jëmmam ba képp ku ko gis xemmeem taarub sëriñ bi ci moom, gis taarub sëriñ bi ci moom. Dama gis ku mel ne Cheikh Sidi Ahmadul Ismu dafa wax ci téere bi mu tudde almaqulaatu fil xaadisaat, wax ne ñoom ca gànnaar ne buñ masaa dox ci mbedd mi mbaa ci marché bi ba gis ab murit, buñ nee ko jàkk rek dañ xam ne kii murit la, ndax dañuy gis leeruk sëriñ bi ci moom. Loole moo war a doon doxinu murit bu ne. Li nga xam ne moo dox sa digganteeg sa borom nga def ci sa kem kattan, waaye li dox itam sa digganteeg adduna itam nga dox ca na ko suñ borom diglee: wabtaxi fii ma ataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunia wa axsin kama axsana allahu ilayka wala tabxi alfasada fi l ardi inna allaha la yuhibu almufsidina. Waaw.
Ndax ci lislaam nit ki am na ci jëmmam loo xam ne sëñu ko ci. Fi ne sëñoo def lenn lu lay lor mbaa luy yàq sa jëmm, sëñoo xaru, yooyu yëpp dafa xaraam, dañ ko aaye. Te loolu dañuy bëgg kon ku sàmm, maanaam dañuy wax xifzu nafsi, wala taqtulu anfusakum, suñ borom moo ko wax. Mooy sa jëmm am na loo xam ne sañoo ko ci jëfandikoo, lépp lu yàq sa wér-gi-yaram itam sañoo koo jëfandikoo. Moo tax Yàlla aaye mbooleem li nga xam day yàq xel wala mu koy nasaxal. Yaa ayuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani fajtanibuhu laallakum tuflixuuna. Kon loolu mooy li jëkk, te mooy nit ki fexe ba la yonent la sëriñ ba waxoon, ibda bi nafsika summa bi man taulu, tàmbalee ci sa jëmmi bopp, xam ne buntu yiw la ci defar sa jëmm ba amee jikko yu rafet yu sell yi nga xam ne moom la sëñ bi doon woote jëm. Sàmm sa jëmm itam ba mboolem luy lor du ci tàbbi, waaye du ca jaare itam dugg ci biir mbooloo mi. Bu loolu weesoo, njaboot gi nga xam ne moom la la Yàlla booleel itam buntu yiw la boo xam ni mënees na cee defe lu baax. Njaboot googu yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ab sàmm nga ci ñoom. Ar rajulu raa'in fi baytihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Njaboot gi nga xam ne moom la la suñ borom jox, da nga cee am maanaam responsabilité bu mag, te mooy war nga leen a yar, jàngal leen, nàmpatal leen ci ak taalibe. Loolee mooy bunt bi nga xam ne mooy bunt bi yiw ci biir njaboot gi. Ndax njaboot gi kat, Sëñ Tuubaa daana wax ne su la Yàlla boole ak njaboot ngay jëf lu baax te jëfloo woo te xemmeem loo woo leen ko, bu ëllëgee nee na yow da nga mucc, waaye ñoom waa duñ mucc. Te suñu borom dana la laaj itam, ndax dafa waxoon ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran. Suñu borom dala digal nga dox sa digganteeg, nga fexe ba dox seen digganteeg sawara, ñoom njaboot gi. Loolu nag boo ko defut, suñu borom dana la ko laaj. Mooy la nga wax ne waqifuhum innahum mas'uluuna. Kon njaboot gi itam buntub yiw lañ woo xam ni kenn ku ne mën na cee amee lim bëgg. Sëñ Tuubaa danaa wax ni ay waajur, say waajur na nga xam ne bunt lañ yu gaaw ci am ngërëmul Yàlla. Te loolu Rasulullahi moo ko waxoon, wax ne ridallahi fii ridal walidayni. Waaw, ngërëmul Yàlla suñ borom da ko aj ci ngërëmul say ñaari waajur. Kon loolu bunt la boo xam ni bu gaaw la itam ci def lu baax. Mooy njaboot gi nga xam ne moom la la Yàlla jox daal, nga taxaw ci yar leen ak teg leen ci yoonu njub ak jàppale leen itam ci seen mbirum àdduna, rawatina ñi nga xam ne ay soxlañ ci soxna la. Soxna moom suñu Borom da wax ne wala hunna mithlu alladi alayhinna, am na xàq yum am ci yow, waaye am na lu ko war ci yow itam. Loolu itam kenn ku ne sàmm ko. Te loolu fa muy tàmbalee mooy dañoo xam ne dafa am góor gu baax goo xam ni daa am ku mas a ñëw indil ko doomam ne ko dama bëgg nga yaral ma ko. Mu ne ko sa doom ji yar ko wees na. Nee na ba mu demee ba amaat jeneen doom joo xam ne bis ba mu juddoo rek mu indil ko ne ko dama bëgg nga yaral ma ko. Mu ne ko moom it yar ko wees na. Waa ji jaaxle. Mu ne ko li tax ma ne la yar ko wees na mooy doom ju baax boo ko bëggee ci soxna sa ngay tàmbalee. Yonent bi daa wax ne tunkaxul mar'atu li arbain, li maaliha wa li xasabiha wa li jamaaliha wa li diiniha. Teg ci nag ne fadfar bi daati diini taribat yadaaka. Mooy soxna su baax mi ngi mel ne tool boo xam ni bu nangu mbay la rek, day fa lañ gën a yaakaare, dégg nga, maanaam doom ju baax. Moo tax yonent bi daa wax ne na nga wut borom diine. Wax ne itam nit ki nga xam daa ñëw di ñaan ci soxna kooka, ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa ankixuhu. Koo xam ni rafetlu ngeen jikkoom, rafetlu diineem, na ngeen ku mel noonu na ngeen ko may soxna. Jikko ak diine ak ngor, loolu ay melo la yoo xam ni ci la mag ñi daa tànnee. Kon foofii la kër tàmbalee, mooy ba ngay samp kër, melo yi ngay tànne soxna mooy tax nga mën a am njaboot gu barkeel ak gu baax. Suñu borom gis nañ ci alxuraan mu am ñum aaye ne bu leen dugg ci ñoom, wala tunkixul musrikaati xatta yuminna.
Waaw, koo xam ni ngëm amu ko wala ngëmam dëgërut, kooku suñu borom da wax ne kooku bu leen dugganteeg moom ci mbirum soxna. Bu kër taxawee ba noppi itam daa aaje jëflante bu rafet, wa aachiruhunna bil maarufi, mooy yor yor bu rafet, booy teqalikoo itam teqalikoo ci teqalikoo ci anam gu rafet. Fa amsikuhunna bi maarufin aw sarrixuhunna bi maarufin. Ndax yonente bi dara wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne moo gën ci biir ak njabootam. Dara wax ne xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Njaboot gi itam am na lu la ci war, mooy yaa leen war a dundal, te waaye la nga leen di dundalee nag na doon lu lew. Ndax Sëñ Tuubaa dara wax ne ki nga xam ne day jëfandikoo loo xam ne lewut, kooku lu mu jaamu Yàlla du ko nangu, lu mu def ci lu baax it suñu borom du ko nangu, lu mu ñaan it Yàlla du ko nangu. Waaw, moo tax njaboot gi buntu bu gaaw lañ ci am ngërëmul Yàlla, ci taxaw gi nga leen taxaw ci jubbanti leen, dox seen diggante ak sawara, noonu ko aaya bi waxe. Waaye li la war ci ñoom itam ci dundal leen, nga defee ko ni ko suñ borom waxee: li yunfiq du saatin min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu llahu. Mooy la nga mën ci di leen dundal nga di ko def. Loolu it kon mënoon nañ ci wax lu bari, waaye ab bunt la. Biir njaboot gi itam, maa ngi ko doon junj léegi, mooy jëmmi gone yi nga xam ne njaboot gi nga xam ne ay say doom la, ñooñu it am na lu la war ci ñoom. Te mooy fa mu tàmbalee mooy wutal leen tur bu baax, wutal leen itam jàngukaay bu baax, di leen saytu itam ci seenu wér-gi-yaram ak seen jëmm ba ñu mën a màgg, te lépp ànd nag ci kaw ak njub ak jikko ju rafet. Loolu yi mooy li la war ci ñoom. Loolu ba tey bunt la bu yaatu boo xam ni buñ mën a defee. Xayrun laka min humuri naam. Kenn koo xam ne jubbantiku na te nga jubbanti ko, nee na loolu moo gën adduna ak li ci biiram. Xayrun laka mimma talaat alayhi shams, benn riwaaya bi loolu wax, mooy adduna ak li ci biiram buñ ko tegle woon ci alal, nga jubbanti yenn jëmm rek ba mu tegu ci yoonu njub, nee na loolu moo ko gën fa sun borom tabaraka wa taala. Waaw, kon loolu itam bunt la, mooy njaboot gi itam, ndax dafa am ku mas a ñëw Seydina Omar di ko kalaameeg doomam, ndax doom ji da ko duma. Ba mu ñëwee nag di ko kalaame, Seydina Omar tàmbalee dal ci doom ji di ko yedd. Doom ji ne ko: "Danga may laaj, danga may laaj ba noppi doog ma yedd." Nee na si doom ji ne ko: "Moom day xëy na dog naa ko, waaye moom a njëkk a dog, ndax ndey ji ma wutal daa fekk koo xam ne dëkk bépp dañ koy sikk, mu jël ku mel noonu, nga xam ne fu ma jaar rek, ku ma wax rek mu xas ma. Ñaareel bi itam, bi ma ganee itam, tur wi ma jox itam mooy gunóor boobu nga xam day wër ay dem ay dem àll, loolu la ma tudde. Nga xam ne fi ne fu ma jaar rek ñu di ma xas ak di ma sikkal. Ba ma waree jàng itam jàngalu ma, dama doon sàmmloo ba nii ma toll nii." Seydina Omar wëlbati ko ca baay ba ne ko: "Yow yaa ko njëkk a dog, ndax lii mu wax lépp dëgg la. Gone bu fekkee jàngaloo ko, wutaloo ko tur bu baax, wutaloo ko askan bu baax, nii rek la mën a mel, mooy dalay dog rek dem ba di." Kon gone dafa am lu la war ci moom, te loolu yi bunt la bu rëy ci def jëf ju ci lu baax. Nit ki itam bu nekkee ci biir mbooloo, am na lu ko war ci biir mbooloo mi. Waaw, suñ borom wax na ne: "Wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baadin yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar wa yuqimuuna alsalata wa yuutuuna zakata wa yutiicuuna Allaha wa rasulahu ulaika sa yarxamuhum Allah inna Allaha azizun xakim." Mooy biir mbooloo mi nga ne, war nga cay dox di wax lu baax, di ko jëf, di ko digle itam, di digle lu baax, di tere lu bon. Loolu képp koo xam ne gëm na Yàlla rek, suñu borom sant na la ko ci biir mbooloo mi, rawatina biir mbooloo murit yi nga xam ne dañoo nekk ay dayra. Kenn ku ne ci biir dayra bi ak ci biir mbooloo mi war nga ci wax lu baax ak di ko jëf, di moytu lépp luy yàq ak luy xajamal ànd bi. Loolu mooy li la war ci biir mbooloo mi. Loolu buntu def lu baax la boo xam ni yemut fenn. Biir mbooloo mi itam boo ci nekkee, faw nga gis koo tane. Nit ki nag ni nga koy dimbalee ñaari anam la. Mën nga koo dimbali ci Tegtal ko yoonu njub. Waaye mën nga koo dimbali itam ci jëmmam ak yitteem ak li nga xam ne moom la soxla te mënulu ko boppam. Yooyu yëpp bunt yiw la. Suñ borom ba muy wax dimbalante ci alxuraan da koo bëbëstal rek, mooy wa taawanu la wax, alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Mooy na ngeen dimbali ci loo xam ni day lépp day tege ci mbaax ak ragal Yàlla. Kon buntub dimbalante buntu bu yaatu la, te mooy loo tanee nit ki rek nga di ko ca jàppale. Man nga ko, bu fekkee da nga ko tane ci xam-xam, nga jàppale ko ci leeral ko, ndax ki nga xam ne da nga ko leeral ci sëriñ bi ak ci yoon wi ak ci diine ji loo xam ne xamu ko woon, mu jaare ca jëfe jëf ca ba am ca lu ko may ngërëmul Yàlla, kookee dimbali nga ko ndimbal loo xam ni mënatu laa fay ci kaw suuf. Waaye ki nga xam ne itam am na yitte àdduna joo xam ne doxoon na digganteem ak mën a jaamu Yàlla itam, kooku itam boo ko dimbalee ba yitte joojee gàllankoor boobee teggiku, loolu it ba tey kooku it ndimbal lu rëy rëy. Moo tax ci biir yoonu murit ku ne xam na ne am na ci principe boo xam ni mooy alxidma. Xidma ku ne xam na ko. Xidma mooy loo mën a defal nit rek nga defal ko ko te Yàlla rek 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 tax, doo ca sàkku ak pay, doo ca sàkku ku ko xam mbaa ku ko gis. Loolu moo doon doxiinu sëriñ bi ak mag ñam njëkkoon a àndal, nga xam ne yéemale wuñ koon sax ci doomu aadama yi. Fi mu ne gis nañ fii ci mag ñi ñoo xam ni seen kër yi dañ ci daa wut bërëb boo xam ne dañ fay sotti pepp ngir picc yi nga xam ne ñooy jaar ci kaw asamaan si, bu ñu fa jaaree mën faa xewlu. Loolu buntub xidma la boo xam ni kenn ku ne ci biir mbooloo mi war nga ko taxawee, te mooy loo mën a defal nit rek. Suñu borom Sëñ Tuubaa da wax: wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma. Kon biir mbooloo mi itam, mbooloo mi buntu bi yiw la ci yow, ci murit bu ne, te mooy la yonente boo xam ne al muminu lil mumini kal bunyaani yashuddu baaduhu baadan. Mooy na nga nekk jëmm joo xam ni juy defar, te bul nangu dara luy xajamal jaare ci yow ñëw ci biir mbooloo mi. Bul ko wax, bul ko jëf, bul ko doxe. Lépp lu nar a yàq itam, loo ca mën a def ak loo ca mën a taxaw ba loolee bañ a amit, nga def ko te Yàlla rek tax ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu yi mooy buntu bi nga xam ne mënees na ci amee Yàlla, mënees ci amee lu baax ci biir mbooloo mi. Waaye itam mbooloo mi itam am na lu leen war ci kenn ku ne ci biir ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir mbooloo mi, te mooy waree suta xeeb kenn, waree suta woyefal mbirum kenn, waree suta itam reetaan kenn, ni ko suñu borom waxoon: laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayra minhum wala nisaa'un min nisaa. Waaw, waree suta itam ñaaw njortu wala jëw ak yooyu nga xam ne jikko yu sew la yoo xam ne sëñ bi da ko doon aaye moom, loolu lu mat a génne la ci biir mbooloo mi ak jëflante bi, te mooy lu mel ne jëwante ak tuxali wax ci anamuk yàq ak yéen demee, ak ñaaw njortu ak rejoonte ak yu ni demee. Yooyu ay jikko la yoo xam ne day xajamal ab ànd. Yooyu itam kenn ku ne war na koo sàmm. Yonente bi dara wax ne mbooloo mi bu ñu àndee ñi ngi mel ne ñu war ci gaal, dañoo war a jàppalante. Nee na ñi ne ci suufu gaal gi di def saa yuñ bëggee ndox yéeg ci kaw tànq, ginnaaw ba ñu ne kat nun yéeg bi day metti ci nun, léegi kat nan bënn fii ci suuf rek ci gaal gi, ndox mi duñu fekk. Yonente bi nee na ña ca kaw bu ñu bàyyee waa suuf gi bënn suuf ga, ñoom ñëppay maase lab. Ba tax na neen dañu war a jàpp ci loxoom. Mbooloo mi noonu la war a demee. Képp koo xam ne gis nga wet goo xam ne ak yàqu mën na faa juddoo, da nga caa war a taxaw, ndax bu yàqu amee ñëppay maase lab. Murid yi itam benn boppi boobu lañ war a doon. Sëñ Tuubaa loolu yi la doon digle, ba gis nañ ci waxam yu baree bare day wax ne wala tabaaxadu wala taxaasadu wa fi lladi yunmil huda taaadadu wala tanaazau fa inna dunya taalibuha laysa yarumu saxya. Da wax ne bu leen di def lenn luy jur ak noonoo ak bañante ak kiñaan, ne lépp loo xam ni day tax ak njuba am na ngeen ca jàppalante, waaye bu leen xëccoo, ndax xëccoo nee na ku koy def nax ak naax saay ak naxas lay jur. Foofu da caa teg ne fa inna dunya taalibuha laysa yarum, day wane ne kon xëccoo mbirum àdduna la.
Loolu mu ci teg day wane ne xëccoo mbirum adduna moo koy waral, waaye bu fekkee ne adduna génn na ci, Yàlla rek a tax ak jëmmi sëriñ bi, xëccoo du am. Kon loolu mooy bunt bi nga xam ne kenn ku ne war na ko taxawee ci biir mbooloo mi. Ci biir mbooloo mi itam léeg-léeg nga gis ci koo xam ne mag lay doon te néew doole. Sëñ Tuubaa danoo tegaloon yoon wu leer naññi, mooy képp ku la féete mag na nga ko jox cër ba def ko ni sa wayjur. Képp ku la féete ndaw na nga ko yërëm ba mel ne sa doom, ba def ko ni sa doom. Waaw, wax na ne loolu mooy yoonu teggin. Loolu nag kenn ku ne ci biir mbooloo mi, bunti yiw yi bunt yu baree bare la, bokk na ci mag moo xam ne daa néew doole. Mag mu néew doole kooki bokk na ci bunt yi nga xam ne mënees na cee liggéeyal sëriñ bi, mënees na cee liggéeyal sunu borom tabaaraka wa taala itam. Mag itam buñ ko waxee ñu bari dañ ci dugg, sa waajur moo ca jiitu. Kenn ku ne say waajur looy def ci jëf ju baax moom la ca jiitu mooy say waajur, ndax ñoom sunu borom da leen di laaj ëllëg. Wa wassayna linsaana bi walidayhi wa bil walidayni ihsaanan. Sunu borom fa mu waxee ne nañ ko jaamu, lam ca dal di teg rek mooy na ngeen di rafetal ak jokk ak di jëf jëf ju baax jëmee ko seeni waajur. Waaw, wax ne wa wassayna linsaana bi walidayhi xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayn an ushkur lii wa li walidayka. Ba mu waxee nag ma sant it, da caa teg ne na nga sant say waajur itam. Waaw, ndax ñoom ñooy bunt yi nga xam ne ñoo tax ñoom la sun borom jaarale ba nga agsi fii nga agsi. Lenn rek la wax ne moom buñ la ca bëggee sóob moom bul ca ànd ak ñoom, waaye lu dul loolu bul juyoo ak say waajur ci dara. Te mooy buñ la bëggee sóob ci lu la jural weddi Yàlla ak bokkaale kook dara, waaye neen lu dul loolu rek moom say waajur moom waroo juyoo ak ñoom ci lenn. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman. Nga xam ne teggin yi ñuy àndeek waajur sunu borom moo nu ko jàngal. Bu leen gëdd, bul yëkkati sa kàddu fi seen kanam, te bu leen wax sax benn kàddu bu ñagas mbaa bu leen naqari. Te luñ bëgg ci yow it na nga xam ne yow seen alal nga, maanaam doom dañuy wax ne alali waajur ja, alali waajuram la. Nit keeg lam am lépp alal la ci waajuram. Waxfid lahuma janaaxa dulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayaani sagira. Waroo yem ci di leen taxawu ak di sàkku seen ngërëm, waaye danga war sax di leen ñaanal Yàlla sa kem kattan ak lépp loo mën rek. Kon loolu it bunt la ci bunt yiw yi nga xam ne ñu bari ci nun dañ koy fàtte. Fi ne murid yu baree bari sama classe gi dañuy jàmbaar lool ci daayira bi, jàmbaar ci sëñ ba, waaye nag seen waajur yi bopp ak njaboot gi moom léeg-léeg mën nañ faa bañ a jàmbaare. Te loolu murid daa war a taxaw, daa war a maanaam genn wet rek waru ko neenal. Waaw, xidma ba ngay def ca kër sëñ ba noonu yi nga ko war a defee ci say waajur, noonu nga ko war a defee ci biir njaboot gi. Loolu it kon benn bunt la. Biir njaboot gi itam léeg-léeg nga gis koo xam ni ndaw lay doon, loo xam ni dafa néew doole, kooku itam buntu biiw la bu mag a mag a mag. Sunu borom wax na ne fa amal yatiima fala taqhar wa amma saaila fala tanhar. Mooy jirim. Yonent bi dara wax ne ki nga xam ne day taxaw ab jirim maag moom ëllëg nooy bokk fu ni ne. Ana wa kaafilul yatiimi ka haatayni. Dafa yëkkati ñaari baaraam yi ne nooy bokk fenn fu ni ne, duñ soree ëllëg yawmal xiyaam. Kon ñi nga xam ne ñoo féete ndaw te tumuranke, seeni wayjur teel fee jóge, ñuy ay jirim, wala sax ñi nga xam ne seeni borom kër a fi teel a jóge, ñoo ñëpp ay bunti yiw lañ woo xam ni dara gënu leen gaaw. Rawatina nag ñi nga xam ne ñoom nga ci bokkal moom, ñi nga xam ne say mbokk lañ, ñooñee ca nga war a jëkke. Wa aatal maala ala xubbihi dawil qurbe wal yataame wal masakin la sun borom wax tabaraka wa taala. Kon loolu itam bunt bu yaatu la boo xam ni mënees na cee def aw yiw. Fuqaraaw itam ak masakin yi, mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkk ak ñiy néew doole, ñooñu bunt yiw lañ woo xam ni kenn ku ne war na caa jéem kem kattanam. Te fa mu tàmbalee mooy, xam nga ndimbal moom du rek alal ak lu ñuy gis, ma nga tàmbalee ca waaye falal leen seenu metit.
Ci bokk ak ñoom seeni metit. Waaw, bokk ak ñoom seeni metit. Li nga xam ne itam moo la war ci asaka itam nga di ko génne, boo ca mënee teg leneen muy sarax baax na, boo ko mënul itam nga asaka moom nga xam ne Yàllaa ko waral ci bépp koo xam ne am na lu mat nisaab, loolu moom nga di ko génne. Suñ Borom wax na ñiñ koy jox, te fuqaraaw yooyu ñoo ci génn, ñoo ci jëkk: innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muwallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillah. Wax na ca Suratul Baqara ne: laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib, walakin al birra man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyina wa aatal maala ala xubbihi dawil qurbe. Te mooy li nga xam ne moom la la Yàlla jox, nga di ci génne, di ci jox ñi nga xam ne ñoo néew doole, te xam ne jëf yooyu du neen mukk. Waaw, li nga xam ne da nga koo dimbalee waajoo xam ne aaji na ndimbal, jëf yooyu jëf la yoo xam ni suñu Borom du ko neenal mukk, te lam cay fay lu rëy rëy lay doon ëllëg yawmal qiyaam. Kon loolu it bunt la ci kii. Ba tey dëkkandoo itam bunt la ci bunt yiw yooyu. Dëkkandoo bunt bu rëy la. Suñu Borom bi mu tuddee ne nañ ko jaamu, wax ne nañ fonk waajur yi, gis nga dajaa teg dëkkandoo: wal jaari dil qurba wal jaari al junub. Kon dëkkandoo moom it bunt la ci bunt yiw yi. Yonente bi dara wax ne képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm ne bis penc dana ñëw, na ngay teral sa dëkkandoo. Fal yukrim jaarahu, man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim jaarahu. Yonente bi mas naa wax ne nit a ngi de koo xam ni gëmul dara, gëmul Yàlla. Wax ko ba muy ñetti yoon, ñu ne ko waaw, kooku kum doon? Mu ne alladi laa yamanu jaaruhu bawaiqahu, koo xam ne dëkkandoom amul kaaraange fi wetam. Nee na kooku du gëmul Yàlla mukk, ak ngëmam itam dëgërut. Waaw, kon dëkkandoo itam buntu bi yiw la, ndax dafa am xàq yu la war ci moom. Bu wéradee da nga ko war a seeti, su xewlee xewu mbégte nga ndokkeel ko, su amee aw naqar nga ànd koog moom, su amee mbégte itam nga ànd koog moom. Waaw, ba tey gan itam ci bunti yiw yi la bokk. Gan. Di ko séddale gan ñi. Kon gan itam bunt la. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu. Gis nañ sax ndax gan fi ne dafa bari ay xeet. Am na ñoo xam dañuy tukki dem ba ci bërëb ñu am gàllankoor, aaja ndimbal. Loolu ñuy wax ibnu sabil. Fi ne ña ñuy jox asaka fi ne dañ cee bokk, ibnu sabili, koo xam ni ab doxandéem lay doon, dem ci bërëb gàllankooru fa, mënatut a dem, mënut a dikk, te amul kenn ku ko mën a jàppale. Kooku buntu bi yiw la boo xam ni dara gënu ko gaaw itam ci am ngërëmul Yàlla ak liggéeyal sëriñ bi. Loolu yi nag ma wax nag, bunt yooyu yëpp am na nu ko lislaam tërale, loo xam ni kenn ku ne doo ci mucc ci man caa def. Te mooy asaka. Asaka moom farata la joo xam ne suñu Boroom moo ko farataal. Yonente bi wax ne tuxadu min agniyaihim ila fuqaraihim, dañ ko jële ci ñi nga xam ne ñoo woomal di ko jox ñi nga xam ne ñoo néew doole. Nga xam ne moom du loo moom, koo koy jox it moom bu ko neex sax bañ la caa sant, ndax Yàllaa ko ko jox, Yàllaa ko jële ci yow, jox la ko. Am na itam yeneen i bunt yoo xam ne ci la ko suñu Borom jaarale ngir mën a jëf yu baax yooyu di mën a am. Te lu mel ne kafaara, am na loo xam ne boo ko defee, boo giñee masalan, ngiñ loo xam ni daa teeñ, dara amu ca, defewoo ko na nga ko waxee, loolu dafa am looy génne ak yéene demee. Xeeti kafaaraat yi bari na. Laa yuwaaxidukum allahu billaghwi fi aymaanikum walakin yuwaaxidukum bima aqadtumul aymaan, fa kafaaratuhu it'aamu asharati masakina min awsati ma tut'imuuna ahlikum. Tey bu koor jotee nga dog ci te tey ko, daa am looy am kafaara booy def. Kafaaraat yooyu nag bunt la yoo xam ni suñu Borom da ko yoonal ngir mu nekk bunt yiw yoo xam ni des ci mën a dimbali, mën cee jariñ Ñi nga xam ne ñoo aaje ndimbal ak ñoo aaje ñu jàppale leen. Lu mel ne bisu kor yi masalan, bisi iid yi, am na loo xam ne suñu borom da ko sàkku ci képp, maanaam kenn ku ne nga war koo génne jox ko ay fuqaraaw yi, te mooy li ñuy wax sadaqatul fitri, mooy li ñuy wax mbuurum koor, muurum koor. Yonente bi da wax ne: "Aghnuhum ani su'ali fi hada al yawmi." Na ngeen fexe ba ñi nga xam ne ñoo néew doole, na ngeen leen dox seen digganteeg laaj ak yalwaan ci bis boobu. Ni ñëpp di dunde bis bi ci feetu ko ak iidu ko ak bég ci, na ngeen fexe ba ñoom it ñu dund lool yi. Nekk noonu koo xam ni daa aaje ndimbal. Yonente bi daana wax ne nit ki bu fekkee dafa nekk ci këram, am ci wetam dëkkandoo joo xam ni amut lu mu reere wala lu mu xewloo, na xam ne suñ borom, dégg nga, mere na jaam boobi. Waaw, yonente bi sax daa àgg ci wax ne kooku moom gëmut Yàlla, maa amana bi, gëmuma, gëmut Yàlla, gëmut yonenteem, koo xam ni man baata shabaana wa jaaruhu jaa'iun ila jambihi wa huwa ya'lamu bihi. Waaw, wax na ne dëkkandoo fi ne mi ngi ci 40 kër sa digg ak ñoom, sa diggante ak 40 kër, war nga leen nemmiku. Am na jaam bu baax boo xam ni ci nit Yàlla yu njëkk ya dafa mas a di dajale lu muy aje, dajale ko ay at. Bu njëkk xam nga aj yombut, xam ne lu ay at yu baree bari yoo xam ne dajale na ngir bëgg ci aji. Yàlla dogal nag bi mu demee ba aj gi jub si, mu am benn bis dëkk kër gi mu dëkk, gi mu dendal ay ak njabootam, dégg ñu fay togg ndawal, maanaam ndawal ga xeeñ leen. Nee na gone yi dem fa di ca, maanaam di leen ca ñaan, mu xamal leen ne kat lii kat yéen war leen cee lekk. Nee na bañ ko sonalee ba sonal leen, mu xamal leen ne bañ ko sonalee ba sonal ko, fekk booba jigéen la joo xam ne borom këram dafaa jóge moo ko njabootam, waaye ma nga doon dund ci loo xam ni kenn yëgu ko te bëggul kenn xamal ko dara. Ba ñëwee ba di ko ca sonal nag, ginnaaw ay dëkkandoo lañ, mu ne leen kat li tax bëgguma leen cee jox mooy lii ma togg nii day xar la moo xam ne dafa medd ci àll ba, ñu sànni ko fa, ca laa dem dagg ca ñëw di ko toggal, ndax damaa dem ba awma lenn lu ma toggal sama njaboot gi. Góor gi nag ba mu ko déggee dem, moom la nga xam ne moom la doon dajale ngir aje ko Màkka, mu ñëw wëq ko, ñëw jox ko jigéen gi, ne ko nga def ko ay dépense ci at mi. Nga xam ne at mooma ajiwul. Waaye nag ci aj ga nag, ki ñuy wax Seydina Abdullah ibnul Mubarak, aj ga dafa dem ba ñuy aj ba war a dem Arafa, dafa jekk-jekk gént gis ay malaayika yoo xam ni dañuy waxtaan. Kenn malaayika, menn malaayika mi ne de aj gi de ren ñépp kenn, maanaam suñu borom jéggalu ci kenn ndax xol yee setut. Am mel ne nes tuut neen am malaayika mu ne ko kat fi ne suñu borom jéggal na leen ñoom ñëpp ci barkeeb góor gooyee nekk Saam, nga xam ne moo jëf-jëf jooju, nga xam ne jot aj ci ren. Waaw, kon jëmmi jëf yu baax léeg-léeg nit mbir jege la, nit jege la, nekk ci yitte yoo xam ni te dara daa gënt rëy doomu aadama joo xam ni, ndax ñii laaj ñaar lañ, am na ñoo xam ne mën nañoo war laaj, waaye am na ñoo xam ne mënuñoo laaj. Waaw, am na ñoo xam ne mënuñoo laaj. Kon loolu moo tax Sëñ Tuubaa moom daa gàttal wax ja. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ni bu ñëpp jëfe woon ay ndigalam, jafe-jafe du am ci kaw suuf si. Waaw, moo wax ne laa taj'alan jawaaba haati xayra haak, ne maanaam indi bu la ko kenn wax nga di ko wax leneen lu may am. Waaw, waaw, waaw. Nee na fa xaytuma waafaaka du ijtidaai fa aatihi in kunta daa ginaayi wala tuxayib saailan yarjuuka fa awlihi alladi lahu yaatika. Laa tajcalan jawaaba haati xayra haak wal buxla baaid awdu xaytuma taraak. Nee na bu la kenn ñëwal di la laaj, nga am loo ko mën a jox ba noppi di ko delloo, di tas yaakaaram. Nee na bul ko def mukk. Loolu mas na ko déggee ci lu jege mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha mi rek, nga xam ne ci moom lañ déggee bis boo xam ne wax ne ñii joxe si nañ toog, ñii laaj si na ñëw. Loolu moom ci moom lañ ko mas a déggee, wax dëgg Yàlla. Maanaam fi ne dañuy wax ne tab bari na, waaye tab bu yomb a gis mooy li jafe. Nit dana tabe, waaye tab bu yomb a gis moom moo jafe lool. Tab boo xam ne moom moo lay wool boppam, ne la ñëwal tey, loolu moom Mooy li jafe. Kon bunt yiw yi bari na. Bokk na ci itam am na waqfu, am na loo xam ne jullit ñi dañ ko neenal, waaye mënoon naa lijjanti jafe-jafe jullit ñëpp, li ñuy wax waqfu. Cheikh Mouhamadou Mourtada mu baax ma taxawaloon na ko, te mooy nit ki am alalam, moo xam kër la wala oto, nga ne lii kat def naa ko ci yoonu Yàlla, jox ko Cheikh Mouhamadou Mountakha. Su ko defee nag ñu bàyyi ko fa, bu dee kër ñu koy luye, lu ca génn ñu koy jox fuqaraaw yi, bu dee oto muy daw, lu ca génn ñu di ko jox fuqaraaw yi. Loolu mooy waqf. Fi ne boo demee ci réew yu baree bari léegi sax day am wisaaratu shu'unil awqaaf, nga xam ne jàkka yeeg jumaa yeeg yu yëpp loolu waqf bi moo leen di yor. Nga xam la cay génne moom la ñuy fayee mboolem ñi ne ci jumaa ji, ñi noddukat yeeg imaam yeeg yi ni demee. Loolu yi bunt la boo xam ne itam buñ mën a defee lu baax la, boo xam ne murit yi moom li Sëñ Muntaxa daa wax ne ba mu wax ne am na waxam ji wax ne xam-xam bi moom dañ cee duggagutoon, waaye buñ ci duggee nee na diir bu néew danañ ci dem foo xam ne, waaye lii itam bu ci murit yi duggoon diir bu néew mën na lijjanti lu baree bare. Te mooy ay bërëb yoo xam ni dañ koy def mu ci moomeelu sëriñ bi rek ak moomeelu suñu borom, la ca génn nag di doxal nag mboolem jumaa yeeg hôpital yeeg ak ñi nga xam ne ñooy ne fii kër sëriñ bi. Ndax fii ne da ngay gis mag moo xam ni ndawam gépp da ko jox Sëriñ Tuubaa, dem ba màggat du am kenn ko ko jàppale, waaye mi ngi ci biir kër sëriñ bi di fa xëy si. Kooku murid yi ñoo ko waroon a yoral ak maanaam léppam, te loolu bunt yi rek moo ko mën, lu mel ne waqfu. Te waqfu mooy loo xam ni suñu borom da cee soññee. Fi ne wax na ne yonente bi wax na ne nit ki bu faatoo am na ñett yoo xam ni rek ci ngay mën di amee ay tuyaaba, sa léppay dog. Ida maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min salaasin: sadaqatin jaariyatin aw ilmin yuntafau bihi aw waladin saalihin yad'u lahu. Bu fekkee ne da nga fee bàyyi woon teen boo xam ne da nga koo gasoon, nit ñi di ca naan, tuyaaba jooju moom du dog, day ñëw di la fekk si. Bu dee xam-xam boo fi jàngale woon, moo xam ab téere la wala duñ demee, tuyaaba jooju ba tey dog. Bu dee doom ju baax ju lay ñaanal it, tuyaaba jooju du dog. Loolu kon bunt la boo xam ni itam ci bunt yi nga xam ne mënees na cee defe lu baax ci la bokk, mooy waqfu. Wasiye itam noonu, wasiye itam noonu, mooy nit ki bu demee ba ak génnam àdduna jege, nga xam ne moom nit ku ne buy waaj a génn àdduna da nga ko xam moom. Nit ki bu demee ba ab diggam jege, mu dénkaane: man kat bu ma fi jógee sama alal ji def naa ko ci yoonu Yàlla. Loolu nag du ëpp sulus ca lam fa bàyyi. Kutiba alaykum ida xadara ahadakum al mawtu in taraka xayran il wasiyatu lil walidayni wal aqrabina bil maarufi. Mooy wasiya. Wasiya kenn ku ne war na koy bind. Li nga am ci alal it man nga ne nangam nangam ji def naa ko ci yoonu Yàlla, bu ma fi jógee sama oto bee daal. Loolee loolu bu amee day doon loo xam ni waa day dugg ci waqfu boobu ak yi ni demee. Waaw, ba tey able itam ci bunt yi def yi nga xam ne ci lañuy def lu baax la. Mooy nit ki soxla dara nga abal ko jumtukaay mu jëfandiku ca, ñëw delloosil la. Fi ne ba ci leble fi ne ñu fi ne kenn mënatu ko, ndax jamono ji daa doy waar. Fi ne koo lebal li ci ëpp du ko indeeti. Loolu la ci sëñ Mbay Jaxate am na wax ne leb ak leble ak gàddu nit, yett yii ku koy def leelu bon xëy ko dal. Ndax leble moom jamono jee yàqu, waaye leble fi ne mu ëpp pay, mu ëpp pay fi ne sarxe. Sarxe fi ne suñu borom da wax ne benn boo def 10 lañ la ci fay, waaye leble moom 18 nee na yonente bi ne moom lañ la ci fay. Waaw, ak ba mi ngoog fa waylun lil musallina alladina hum an salaatihim sahun alladina hum yurauna wa yamnauna al maun. Suñu borom daa ŋàññi ñi nga xam ne buñ leen abbee bagage yu sew sewaan yi dañ cay nay ba duñ ko able. Kon boobu it bunt la ci bunti def yu baax yi, ak lu mel ne joxe addiya yi nag, addiya ak maye, loolu it ba tey ci bunt yi ñuy def lu baax la. Yonente bi da wax ne joxe addiya day jural ak ay jur ak cofeel. Boo gisee sunu sëriñ si ñu leen di jox addiya, ak cofeel goog yi lañ bëgg ci ñoom. Sëriñ Tuubaa daa wax ne sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtisaar asidqu fi mahabbati cheikh. Mahabbatu cheikh nag muy bëgg sëñ bi ak sëñ bi bëgg la. Loolu addiya ji ngay joxe mën na koo jur, mën na koo jur. Loolu ba tey benn la ci. Ak léegi ak itam ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, mel na ne guddal naa, ñi nga xam ne ñooy ñi jiite mbooloo mi itam am na lu leen war ci bunt yi nga xam ne ci lañ war a defee lu baax. Loolu it bunt yu baree bari la, te mooy fexe ba taxawu nit ñi bañ am luñ mën a jàpp ba mën na ñoom it ñuy def lu baax ci biir nit ñi.
Ak yéen a demee. Kon noo ngi jégalu bu baax di taxaw foofu, di delloo jégalu sama kilifa yi nga xam ne ñoom laa toogal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, barakallahu sëñ Ahmadou. Mu mel ni li ñu tànnoon lépp mat na sëkk sëkk sëkk, macha Allah. Ni ñu ko bëggee woon amee nañu ko ni ñu ko bëggee woon. Muy bunt bi nga xamante ne ci ñu duggaloon te mooy buntu def lu baax. Indi ci ay tomb it yu baree bari yoo xamante ne buñ ko jàngatee mën nañoo jariñ lu baree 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 bari. Mu mel ni ci tàmbali bi indi nga ci ay bunt yu am solo. Bu njëkk bi bokk na ci ngir mën a def lu baax, li ciy dimbale nit ki mooy nit ki defar boppam. Ndax nit ku defarut boppam du mën a defar kenn, du mën a duggit ci bunt boobu nga xamante ne moom nga ñu doon waxtaanale. Kon bi ci ëpp solo ci buñ ko jàngatee mooy nit ki dafa war a defar jëmman ba mu noppi. Ni nga xamante ne noonu la ko Seexul Xaddim daan def, daan dénkaane, muy lim daan wax naan yar day lu yomb la. Ndax yomb gi mooy da ngay fexe ba defar sa jëmm ba ku la gis mel ni yow. Kon mu mel ni bunt boobu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekk, sunu borom dimbale nañu ci ba lu baree bari mën na koo def ci nit ñi, ndax daa defar boppam. Moom boo ñëwee ci moom mën na laa bañ ne la demal julli ji, mën naa bañ ne la demal woori, mën naa bañ ne la demal natt asaka wala demal def nangam, waaye boo xoolee jëmmam rek defaru, ndax daa defar boppam moo tax. Kon bunt bi ci njëkk mooy defar sa bopp. Bi ci toppit mooy defar sa njaboot, ndax moom itam dana la dimbale ci lu baree bari, ndax dana taxaw fa nga taxawoon, bu ëllëgee sa njaboot mën faa taxaw. Beneen bi ci desit mooy nga defar say njaboot, say doom, ndax doom yi it nga taxawu leen bañ tege ci aw yoon, dana tax société bi nga fi bàyyi, société boobu du màbb. Kon lu am solo la loo xamante ne muy ay njàngat yooyu. Bi ci ëpp solo it wax nga ko léegi, muy wala tansa nasibaka mina dunya. Waaye suñ borom bi mu ko waxee, lim ci gën a préciser nga xamante ne mooy bi ci ëpp solo, wa ahsin la wax, mooy na nga ko rafetal. Ndax boo ko rafetalut, adduna ji dutu la amal njariñ. Adduna ju ñu rafetalut amul njariñ. Mu mel ni kon ñëw nga ci tomb rafetal ko, kenn ku ci nekk war koo rafetal. Waaye ñëw nga ci it bi ci ëpp solo mooy li ëpp solo ci adduna bi fi mu toll, borom alal yi ak borom doole yi, bu sunu borom dogalee mu seenu dund yam fa, daanaka dutuñu fi bàyyi dara. Te moo ne ndaxam indil nga ñu ci njàngat boo xamante ne waxoon nga ñu ne borom alal ji waroon na fee mën a bàyyi luy jariñ jullit ñi ba faaw. Waxuma la luy jariñ ay njabootam rek, waaye mën na fee bàyyi luy jariñ njaboot gi ba faaw. Ndax mën naa dagg ci alalam loo xamante ne dana ko fa bàyyi, saxal ko fi saxal goo xamante ne jullit ñëpp danañ continuer di ci jariñu. Ni ki nga xam ne noonu nga ko waxee léegi tey, kër gi ñu nekk joxe na ci exemple bu baree bari, muy fii ci Cheikh Mouhamadul Mountakha. Tey bari na ñu koy topp ñoo xamante ne ay mag lañ, bari na ñu koy topp ñoo xam ne ay ndaw la ñuy yor kër, te ñooñu tey waruñu ko woon a bàyyee ak Cheikh Mouhamadul Mountakha. Maanaam yoon wi waroon naa waajal dara loo xamante ne ñooñu nga xamante ne ku fi nekkal Sëñ Tuuba faaw ñuy nekk ci sa wet, di xëy ci say soxla, di xëy ci say itte. Tey yoon wi waroon na leen a waajal lu ñuy dunde. Ndax tey fii jataay bi ñu toog rek, exemple bu bari jote na ci. Même bu fekkente ne soxla wuñ ko, même bu fekkente ne itteewoo wuñ ko, tey yoon wi waroon na leen a waajal loo xamante ne, ndax tey Sëriñ Maam Thierno mi ngi nii toog, munta dem këram, munta doxi ay soxlaam, munta doxi ay itteem, naam bu fekkee mi ngi lijjanti boppam. Waaye tey lii nga wax nii tey, bu fekkonte ne yoon wi waajaloon na ko waajal yu baree baree bari, tey njaboot gi nga xamante ne mënuñoo tàqalikoo Cheikh Mouhamadul Mountakha, tey yoon wi waroon na leen a waajal dara loo xamante ne bu ñuy dem seeni kër mën ko yóbbu. Ndax du lu mën a ñàkk, ndax sëriñ bi fii mu toll ci at mëni su ko bàyyi, faaw ay dooma koy taxawu, faaw ay taalibe koy taxawu. Taalibe yooyu ak njaboot ya koy taxawu nag, bu murid yi amoon pëstéef ci bàyyi fi dara, loolee ñu fi bàyyi mën naa taxaw yoon wi, mën na ko sàmm. Tey bokk na ci it lii nga xamante ne mi ngi ciy daj coono yu baree bari, muy fii ci jumaa ji fii nga xamante ne ña fay liggéeyee ab lim bu takkoo takku la, te mooy jël alalam di leen ko jox, mooy jéem a wuti alal jum leen jox, muy ñu mel ni ñay noddu, muy ñu mel ni ñay jullee ji néew yi, mu mel ni ñuy saytu jumaa ji, mu mel ni ñuy saytu liggéeyu Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moo fi nekk. Loolu lépp tey bu fekkonte ne murid yi farlu woon nañ ci taxawal loolu nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha doon, moom la Cheikh Mouhamadul Mourtada fonkoon daan ko taxawu, loolee buñ ko taxawaloon tey nëga ni mën naa sàmm lu baree bare.
Mu mel ni ci biir waxtaan wi sëriñ Dame Seck mi ngi fi, mi nga xamante ne moo fi jëmmal kuréelu xasida yi. Kon daal sëriñ bi, thème bi yaatu na, waaye niñ ko bëggee woon amee nañ ko niñ ko bëggee woon, sëriñ Maam Thierno. Mu mel ni kon bi ci des rek moom ab tënk rek lay doon, daanaka jërul thème mooy.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.